Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki àdduna bi, mbokk jullit yi, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, xam ngeen ni kuy xaw li xew xam na ni am na yennati gaa yoo xam ne songu nañu ki ñu amul ku dul moom, muy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Song bi ñu songu Seyduna Muhammad mooy song nañu lislaam. Lislaam nag, bu ñu ko songee, songu Seyduna Muhammad, njabooti lislaam yi ñoo war a jóg défendre l'islam, défendre Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nan lañ koy défendre? Du yat, du jaasi, du dara, du ay wax ju ñaaw. Mooy dañuy génn ñun ñépp dem samedi, incha Allah, 10 heures, fekk ñu place de l'Obélisque, ñun ñépp ñu daje fa. Suñu présence ca barab boobu, même suñu waxul international, danañu xam ne ñii kat dañu laal seen kilifa, laal seen diine moo leen tax a génn. Kon nag kuy góor wala ngay jigéen wala ngay mag wala ngay ndaw te ngay tudd Yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bis boobu bëgguñu nga tardé ko. Samedi 10 heures ca place de l'Obélisque, ñun ñépp ñu daje fa défendre sunu diine, mais défendre sunu yonent. Yàlla ca kaw, yonent bi topp ca, ñun ñu topp ci ginnaaw yonent bi, dundal sunnaam. Ñu ngi leen ciy woo. Ku tardé nag, boo ko fekkee woon Badar doo ñëw, boo fekkee woon Uhud doo ñëw. Kon nag ñu ngi ciy woo ñépp. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.